Ñoom ñuy recevoir salaire. Tey ñu woo la en tant que DAGE, nga génne lu toll ci 200 et quelques millions teg ci table bi. Foo ko jëlee?
Ah, en tout cas.
Ci réew mu normal.
Daan nay cautionné 224 millions Yi daal di teg.
Foo ko jëlee? Waa léegi foo ko jëlee?
C'est ça la question.
Foo ko jëlee? Man tamit loolu tam bëgg naa si invité ñi nga xamante ne ñoo yor suñu justice bi aussi, parce que tamit ñëw rek topp nañ la, nga ñëw justifier, c'est facile.
Ba tey cautionnement yi.
Mais xaalis bi ngay justifier anam ndax yaa ko moom.
Cautionnement yi ba tey.
Cautionnement yi, xaalis am na si réew mi de. Yow une deux trois rek ñu woo la, nga ñëw génne ay millions teg si table bi.
Xaalis kay
Mamadou Ngom ñaa génne na 150 millions teg si table bi. Nu mu tëddanti Sadia Gueye, ñu koy toppee 50 millions, mu génne 50 millions vite fait teg ci table bi.
50
Baba andi indi 2 millions teg ci table bi. Père ñëw indi 2 4 millions teg ci table bi.
Table bi.
Ah, waa dëkk bi am na xaalis nag. Ñun da nga ñuy laaj 500 000 pour ñu def ko, il faut ñu woo Fallou, woo Mañaan, woo Lamine, woo kër gi yëpp pour ñu ñëw jàpp si.
Loolu 500 000 yi day sori, benn 5000 francs Fallou fi mu nekk ni boo ko waxee génneel 1000 francs kaa day am.
Léegi nag yow ñu woo la pour benn audition.
ay Pauvre milliardaire lañu.
Ah, ay audition nga génne ay millions teg ci table bi. Ah, Sénégal am na xaalis umul, dañoo waxul, dafa féete boor rek.
Oui, en tout cas li ngay wax ci cautionnement yi rek, yaakaar naa ne niñ ci amee problème.
Dafa féete boor rek.
Yéen internet yu également noonu ngeen ci amee problème, kon donc. wax dëgg Yàlla bëgg nañu justice La, oui.
Loolu du justice, du kenn, loolu dañ ko fee fekk. Du Jomaay, du Sonko, du procureur bi, du juge bi, du kenn.
Ay règles yu ñu fekk la.
Nañu xam ni loolu dañ ko fee fekk. Léegi nag li président mën a def mooy mu réformer ko kese. Réforme kese la si mën a andi.
Coppite gi.
Mais fii la ko fekk. Du question de dañ leen a favoriser, du question de ay doomu milliardaire la ñu ak ay doomu millionnaire. Bu ñu leen woowee, bu ñu ñëwee cautionné, dañ leen di bàyyi ñu dem. Du loolu lépp, mais loolu luñ fi fekk la. Cautionnement, boo cautionné, ñu jàpp ne li nga garanti yaa ko moom, dañ lay bàyyi nga dem.
Dañ lay bàyyi nga dem. Bu ko defee rek, ndey ñu daal
Am na ko waxoon umul démb daal ne ka nga ma wonoon ku ci xëy suba gisoo sa papa rek, fi ñu toll nii jaru nga koy seeti ci grand place yi.
Dama seeti ko dik.
Demal seeti ko dik, ndax dëkk bi jaxasoo na man fi ñu toll tembe.
Dëkk bi jaxasoo na lool. Ndey Lool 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 lool, waaye Yàlla na Yàlla saafara suñu njàqare.
Doy na waar.
Ci loolu itam ñu àddu jëm ci leneen, suñu mbokku taskatu xibaar bi ñuy wax moom moo gën koo ràññee fa nga xam ne moo nekk ca Sans Limite. Moom it tamit mu nekk ci ay loxo yoon ginnaaw publication wala sa kàddu ya nga xam ne daan na koy yëkkati. Ginnaaw moom bu ñu sukkandikoo ci ay kàddam, nee na la ko taxoon a jóg ci loolee moo nekk daal di gindi wala sax mu daal di ci teg li nga xam ne moo nekk akum point d'interrogation ngir mën cee am lu leer. En tout cas mu ngi ci ay loxo yoon, ndey. Ñu koy Yàlla ñaanal Yàlla suñu borom rek. Ginnaaw mën nañoo jàpp ne ab nattu la te intention lu rafet moo ko ci dugaloon ba lii fekk ko ci, waaye di ko ñaanal suñu borom rek mu gaaw delluwaat ci ay wetu mbokkam, waaye delluwaat ci li nga xam ne moo nekk liggéeyam. Alors lan nga ci mën a sànni également?
Laataa maa ñëw dugg ci Point Momo. Donc damay jaajëfal mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne actuellement ñu ngi janoog ñun, dañuy seetaan. Ñu mën ci tudd rek ki nga xam ne mooy borom daaru, mën ci tudd ki nga xam ni mooy Xaban, mën ci tudd ki nga xamante ne mooy Babacar Diop Fall, mun ci tudd Chérif, mun ci tudd Abo, mun ci tudd ñeneen ñi. Donc na ñëpp dem abonné ci compte Allô Sénégal yi nga xam ne jotaguñoo abonné, ñuy dem di liker vidéo yi tout le temps. Dama koy rappeler waat parce que loolu aussi daf cee rek daal di am solo bu baax a baax. Donc mu nekk suñu confrère boobee di Momo Guèye, Momo Gaye, Momo Gaye wi nekk 313 digital.
Gaye wi.
Ñoom nekk suñu ay mbokk parce que fii ñoom dañuy soxla suñu ay éléments di dem wala ñu di leen woo, comme ku ci mel ne juriste Diouf, tout le temps ci wàllum droit da leen dañ koy faral di woo téléphone, ñu ko mu di leen indi, di leen gindi. Ñu nekk télé boo xam ne wala mu nekk site internet boo xamante ni daanaka jege na Allô Sénégal lool lool lool. Donc bu ñu demee ba gis ni suñu benn confrère boo xamante ni foofu la nekk, fi ñu toll mu ngi ci loxoy yoon, du ñu def rek lu dul mastawuwaat ko, mastawuwaat waa 313 digital. Waaye it umul xayri doon dégg benn xibaar rek boo xam ne dañu ni dañ koo daal di libéré. Comme que ñun ci dox ci dëggu la ñuy ak information. Ci noonee la ñu yëkkati suñu téléphone daal di woo kenn koo xamante ni ma nga foofee ca 313 digital. Ñu ni ko ah, ñun kat ba ñu xëyee la ñu gis nouvelle bi, waaye nag dañoo gis ñaari bataaxal. Benn bi dañu gis ni moom tey la war a janoo ak procureur. Beneen bi si des dañu gis ni moom dañ ko daal di libéré, ma nga këram actuellement. Ñu daal di ko woo, gannaaw woote gañ ko woo nag muy Daouda Jigal, ñu salué waat ko de passage. Mu nekk fee ci 313 dafa def liggéey bu ama am solo moom tamit. Moom it nekk koo xamante ne disponible heure bu ñu ko soxlaa biir Allô Sénégal, mu déplacé wu ñëw ci biir Allô Sénégal pour wax ne la ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ay xarit lañu, te ñun ñëpp ñoo bokkandoo la ñuy def, te ñun.
Ñun ñooy dimbalante ci suñu biir. Donc ba ñu ko woowee, mu xamle ñu dañ ko bàyyi woon mu dem këram, waaye nag fi ñu toll dafa war a dem jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy le procureur. Donc Umul Xayri, ñu mën a wax ni liñ koy toppee mooy diffusion de fausse nouvelle. Li waral lu ni mel nag, benn post bu mu defoon. Ca loolee la ñu jàpp ne rek post boobee war na cee indi ay leeral. Du leen lu dul post boobu mu defoon, amaana ñu ne post boobu war na cee war a mën a indi ay leeral. Donc nag tey la war a janoog le procureur. Bu janooweek moom, dina andi ay leeral ca la nga xamante ne moom la daal di wax. Donc ñu mën a yamandi ci loolu, waaye ñaanal ko aussi Yàlla daal di ko suturaal, Yàlla daal di ko gindi ci li nga xamante ne moom foofu la ne, pour wax ko ne rek il faut que mu fier ci boppam, parce que tey jàppee wuñu ko muy tox lu bon, jàppee wuñu ko muy jaay lu bon, jàppee wuñu ko def ko daaj muy jiiñ ministre bi wala ministre bi di jiiñ daaj bi. Jàppee wuñu ko ni ko da ngaa luubal alalu réew mi, jàppee wuñu ko ni ko dañ laa joxoon alal pour nga séddale ko, na nga ko séddalee jaarul yoon. Waxuñu ko aussi dangaa bokk ci ay ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ñi faat bakkan ci réew mi. Kon donc na fier ci boppam te xam ni lii mooy risque du métier. Ñun waa Allô Sénégal traversé nañu, xam nañu li xew ci biir, nekk nañ ci, te bu boobaa aussi gis nañu suñu ay confrères yi nga xamante ni tey gisoon nañu leen ci combat bi, ñu jàppale ñu, duñu waxal fu ne. Donc kon tey jii nii bu ñu amee suñu benn frère boo xamante ne ñun la ñu arrivé woon, daana ko arrivé na ko, dañu koy jàppale, dañu koy ñaanal, waaye dañu koy baalul aussi, parce que ci ñun la bokk, ci ñun la bokk encore une fois. Donc nag na fier ci boppam, lii mooy risque du métier.
Oui, les risques du métier.
Journalisme et communication, Umul Xayri, ku ko xam, buñ la koy jàngal ci école bi sax, dañ naan la risque du métier.
Billaay ndey.
Léegi nag lii dafa bokk ci suñu liggéey. Dafa bokk ci suñu liggéey, suñu taarixu liggéey la bokk. Waaye nag boo génnee da ngay fier, ndax lan? Sàccoo, fenoo, luubaloo, rayoo. Sa métier la la fekk ci moment boobu am sa ay moroom yoo xamante ne ñi ngi am sa âge, di tox, di naan, di def loo xamante ne Yàlla bëgg ko, justice bëgg ko. Léegi nag yow bu la fekkee ci sa liggéey, sois fier moomoo, te yaakaar nañu ni fi nga nekk di nga fa jógee. Nit ku am détermination nga, nit ku am bëgg li ngay def nga, nit ku nangoo dem di gëstu ci sa liggéey nga. Loolu lañ la xamal tout le temps, dañ lay seetaan, dañ lay béggee. Allô Sénégal yépp en tout cas ñi ngi lay ñaanal foofu nga nekk. Yàlla nga fa ñibbi tey. Yàlla boo fa fanaan. Te bu fekkee ni dëggu ak jub ak bëgg sa liggéey moo la fay jëlee, yaakaar naa ne tey doo fa yendu ba fay fanaan. Donc kon ñu ngi mastawu waa 313, di ko ñaanalaat Yàlla mu génn ci jafe-jafe yi mu ne, te xam ne lii jombul kenn ci métier bi, parce que kii wax mooy def erreur. Wax nag, Umul Xayri, dafa metti.
Torop.
Wax dafa metti.
Ba pare
Mën nga wax sax say dëgg. Wax sax say dëgg, ñu yóbbu la ci yoon ne la lii nga wax fan nga ko teg, nga dem indi say preuve, c'est tout. Parce que loolu ñun ñoo opté loolu. Te nag Umul Xayri, damay lancer waat le président de la République encore une fois. Lanceur d'alerte yi, nañu leen teg gaaw, teg loi bi, nañu gaaw teg loolu pour ñi nga xamante ni am nañu ay information yu palpable. Dañ naan toute vérité n'est pas bonne à dire. Da ngay xam lu bari, mais nag doo xam lépp wax lépp. Léegi nag li ñu mën a dimbali, li ñu mën a dimbali lu leen lu ñu teg loi bi ba nga xamante ne nit bu defee lii, nga xam ne nit lii la def, nga dem boole ko te dara du la ci fekk. Parce que nit bu defee dara, mbaa xam nga ni boo demee boole ko sax, mën na la toppee diffamation.
Bien sûr.
Wax luy dëgg sax diffamation la. Donc kon le président de la République, nañu gaawaat ci li nga xamante ne mooy loi boobu, indiwaat ko, tegaat ko. Bu ko defee ñi nga xamante ne am nañ seeni dëgg te jàpp ne lii ay dëgg la, mu leer nañ, ñu mën a dem ci kanamu yoon boole.